Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante ko lu rek kuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan 9 waxtu ca Medina Cheikh. Bismillah ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës, coalition Jotna fas yéene nag ànd ak ña nga xam ne ña daal di des ci coalition googu ngir daal di nag doxal li nga xam ne nag moo ko taxoon jóg, gannaaw ba nga xamee ne beddeeku daal na ci rek am bu ci mujj bi Ousmane Sonko. Teewul nag dinañ daal di woyal seeni nag liggéey, dinañu daal di nag amal ab ndaje bu yaatu ngir daal di nag fësal mbir mi ni mel. Président ba daal na ci àddu, dinañ ko daal di teewlu ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Ci la ñu rek yëkkati kàddu jëme ci wàllu politique bi jëm ci ñuy war faral di tukki bitim réew. Njiitu réew mi, anam bi mu yoree nag lépp lu jëm ci wàllu nag géej gi, nee ñu yoreen bi daal ñaawlu nañu ko, ñoom waa coalition Jotna. Abdoulaye Niane daal di gis ne jamono joo xam ne ñu ngay jox ay licence de pêche Union européenne, ñii di nappkat yi di dee ci biir géej gi, li ñu war rek xoolaat la. Dinañ ci daal di nag jukki. 3 fanu grève la liggéeykat yi ëmb ci syndicat national travailleur ak technicien yu ministère agriculture daal di nag xàppatiwaat. Nee ñu daal seen nag jëwriñ daf leen daal di nag tànqamlu. Dinañ ci daal di nag jukki ak leeral ba ca nag banxaas ba daal di indi ci kanam tuuti lay doon. Dinañu nag desandi ak li aju ci ñetteelu session ngir daal di fexe taxaw collectivité locale yi, bu ko defee financement bi aju ci seen i bopp ñu daal di koy mën rek amal. Ab ndaje bañ ca daal di nag amal ci waa ànd ci ak waa Haut Conseil bu collectivité territoriale, dinañ ci daal di nag àddu ci kanam tuuti lay doon. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar. Wàllu nag tukki dem bitim réew boobu nekkoon benn ponk ci wàllu wax sa xalaat, rawatina gis-gis ba seen njiitu réew mi daal di nag joxe ci discours ba mu daal di nag amal foofe ca France. Bokk na ci itam accord de pêche yooyu Union européenne ak Sénégal ak coow la ca daal di nag juddu. Ci kanam ñu daal di ci nag ubbi antenne bi, jaajëfal Pape Lay Dieye, moom la ñu àndal ci sottandikukaay bi. Faram fànce gi nes kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi, coalition Jotna nee na daal dafay sukkandiku ci ay membres yi daal di nag des gannaaw ba nga xamee ne ñu bari daal nañu rek tekki seen ndombal tànk. Bu ñu sukkandikoo ci seen résultat assemblée générale bi ñu daal di nag amal ci àjjuma ji, 45 yoo jël ci 100 ci départ yi nga xam ne nag daal di nay am. Wàññi nañu itam yeneen 55 membres yi nga xam ne des nañ ci coalition bi. Président ba di Bruno D'erneville daal di wax ne nag dina am ñeneen yi nga xam ne dañuy ñëw bokk si waat nag ci coalition bi, tax seen i liggéey daal dinañ ko daal di wëyal. Dañ koy teewlu moom président bi di Bruno D'erneville ci micro Amadou Moustapha Dia.
Jamono yi bi remaniement bi jotee, dafa am ay événements yu toppante yu gaaw a gaaw. Bi nga xam ne nag moo ñu laal dëgg-dëgg mooy le président Ousmane Sonko ak parti PASTEF ñoo ñu bind bataaxal ne ñu ngi dem, ñu ngi quitté coalition bi. Ñëpp xam nag ne PASTEF nekkoon na parti bi nga xam ne moo gënoon am doole ci biir coalition bi. Waaye nag bi mu demee, dafa ne dafa ànd ak ñeneeni parti, di woote itam ñeneen parti yi nga xam ne ñoo des ci biir coalition bi ñu topp leen. Mu doon lu métti ci suñu coalition, ñu war cee taxaw nag ngir jàmmarloog li nga xam ne dafay nuroog luy faagaagal suñu ànd bu rafet bi président Ousmane Sonko laata nekk candidat ci élection 2019, ñu àndoon ci Sonko président. Ah, ñu jàpp nag ne il faut que ñu xoolaat suñu bopp. Coalition Jotna ay patriote dëgg la. Tey la ñu gën a taxaw ngir défendre li nga xam ne moom la askan wi bëgg, mooy taxaw ci seeni soxla, di ci xeex subaak ngoon. Loolu daal laa leen bëggoon wax. Dinaa jox kaddu gi nag ki nga xam ne mooy le professeur Abdoulaye Niane, nekk suñu coordonnateur u SEN bi, muy commission, muy comité exécutif national bi nga xam ne mooy organe bi nga xam ne moo yor suñu organisation bi yëpp. Ma bëggoon nag ngeen seetlu ne tey ñi fi toog ñëpp, ñoom ngeen doon faral di gis ci coalition Jotna. Maa ngi nii nekk président bi, samay assesseur, sama ñaari assesseur yaa ngi fi. Abdoulaye Niane nekk président wu, nekk coordonnateur wu SEN bi, mu ngi fi. Kon nag mun ngeen jàpp ne tey organisation bi mu ngi taxaw te dara yënguwu ci, lu dul rek ñoo xam ne ñoo nekkoon ci commission yi ñoo dem, te ñooñu foog naa dinañ leen gaaw a remplacer. Juróom-ñaari groupe, juróom-ñaari mouvement taxaw nañu, nee nañu dañu bugg dugg ci suñu coalition. Kon nag may dolli gërëm bu baax, di sant Ñi nga xam ne ñoo àndoon àndu nawle te jàpp ne dinañu wéyal liggéey bi.
Coalition boobu lañ ci desandi jot na googu daal di jàpp ne gouvernement bi war na xoolaat doxalinam ci wàllu politique migratoire, ndax gis nañ ne ñuy tukki dem bitim réew, la ko waral bokk na ci yorinu nag lépp lu bàyyi ko ci wàllu géej gi ci nguur gi. Ndax nag kii di Abdoulaye Niane moomee bu coalition jot na gis na ne ci jamono joo xam ne ñu ngay jox ay licence ci wàllu napp gi Union européenne, jamono jooju ay nappkat ci réew mi di wuti bitim réew ba seen bakkan di des si nag géej gi ndax mbirum Barça wala Barsaq. Dañuy teewlu moom Abdoulaye Niane ci micro Amadou Moustapha Dieng.
Sénégal nag métti na, ndax 500 xale yooyu dee ci géej gi wala 500 nit yooyu dee ci géej gi, ak li nga xam ne njiiti réew mi tey, ñi jiite réew mi tey, amul dara luñ ci wax, daanaka dañoo noppi wante génnewuñ ci ay solution. Loolu wane na ne réew mi war nañoo jóg taxaw saafara tawat ay tawatam, ndax métti na. Donc ñoo ngi xool, ñoo ngi woo nit ñi, population bi, ñu xam ne ñun ñi day ñu taxaw la ci kanam pour xeex métit yooyu. Ñoo ngi wax ne itam Sénégal, ci li ñu jot a dégg, dañu jox Union européenne pour 5 at ci kanam 10 000 tonnes par an, maanaam 10 000 tonnes ci jën par at, ci waxtu woo xamante ne nii nappkat yi ak ñiy yëngatu ci géej gi sonn nañu ba daanaka moo gën a tax sax nit ñi di dem ci géej gi. Kon loolu ñoo ngi koy ñaawlu, te itam war nañ cee dikkaat nu mu gën a gaawee, ndax du intérêt Sénégal. Li ñu gis nag, su fekkee mi ngi wéy, jafe-jafe ci mbirum koom dina gën a metti ci dëkk bi, te itam wax dëgg yàlla, ñi néew doole ci dëkk bi dinañ gën a sonn, ndax monde bi ci boppam après Covid 19 bi wala ci biir Covid 19 bi, ñoom dañoo nit ñi dañoo tëju. Donc bu ñu bàyyee ñun, au lieu que ñu liñ jot a am ñu naatal ko, mais ñu koy joxewaat, dina gën a metti. Kon ñu ngi woo kenn ku nekk mu xoolaat boppam, xàmmee ñan ñooy taxawal ngir Sénégal ak ñan ñoo xamante ni dañu war a nasaxal Sénégal ñun dey.
Syndicat national bi ëmb liggéeykat ak technicien ministère yi ñu dénk wàllu nag mbéy mi xàppatiwaat yeneen 3 fanu grève yi ñu sara saña nag làbbali plan d'action bu bees bu ñu ne altine lañ koy daal di door. Liggéeykat yi jàpp ne seeni njiit dañ leen daal di nag tànxamlu, te itam dañuy jéem rek naxe lànk saafara seeni nag jafe-jafe ak defaraat barab ba nga xam ne fa la ñuy daal di liggéeyee. Seen secrétaire général bu Sintas boobu ca Kaolack di Samba Gueye, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Ñun syndicat national des techniciens et travailleurs de l' agriculture dinañ delluwaat grève altine, talaata ak àllarba, mu 3 fan. Pour woon ministre bi na ko li ñu nekkoon ci xeex bi ñu nekkoon tey duñ ko bàyyi tey, duñ ko bàyyi ëllëg, ndaree mu saafara suñu jàngoro bi nga xam ne depuis indépendance ba léegi kenn mosu ko saafara. Ñun ak ministre bi la. DAGE bi nga xam ne moo jiitee sous commission finance bi aussi waroon travailler ñun ci proposition yi ñu def, DAGE boobu liggéeyul. Conseiller technique yam yëpp ak directeur nationaux yi, amul kenn ku ci yàbb ci li ñu waxoon ne moom la ñu war a def. Kon comité yi doxul. Ministre bi lañ soxla rencontrer pour mu wax ñu situation comité bi moom moo ko mettre en place par arrêté ministériel, na ko fii lañ ci toll. Ñun suñu wareef def nañ ko, def nañ suñ proposition, waaye ñoom ñoo deful benn proposition bu wane ne lii moo waral ñu war a delluwaat grève. Li ñuy war a rencontrer mooy ministre bi, parce que moom secrétaire général bi, ministre bi moo ko fi tegoon pour mu présider comité. Présider comité bi, comité bi doxul, parce que li mu waroon a njëkk a def mooy moom mu dem ministère fonction publique ak ministère des finances pour indemnité yi ñu wax ne muy déclarer ne c'est en bonne voie, mu indil ñu kayit gu wër ne wone ne lii fii lañ ci toll, te loolu defu ko. DAGE bi mi nga xam ne moo waroon travailler ak ñun ci indemnité yi ñu ko proposé, DAGE boobu liggéeyul. Directeur national mi nga xam ne ñi ñoo nekk ci comité bi ak conseil technique yam, amu ci kenn ku ci jox benn proposition bu wane ne fii buñ ko defee danañ saafara suñ jàngoro. Kon su taxawee ci presse bi da wax ne c'est en bonne voie, loolu waxi naxaasa naxaate la, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñun nekkul suñu njaatige, ministre bi la ñuy waxat, ministre bi moo ko fi. Buñ ko saafarawut, jël ci liñ ci war a jël matukaay yu ñu ci war a jël, incha Allah danañ delloo bu ca buum ca boy boog ba ñu xam ne syndicat agriculture bi nga xam ne bii nii moo nekk ci ministère agriculture muy SYNTAS mooy syndicat bi fi ëpp doole. Ñeneen ñi fi des ñëpp ay retraité lañ, waaye syndicat boo xam ne benn waaye boo yore cartable am rek, bu ñu wootee négociation ñu mu ñëw toog, te mosul yëkkati xeer, mosul wax dara, mosul wax leen luy saafara jafe-jafe liggéeykat yi.
Ci la ñuy daal di tàbbi ci nag secrétaire général ministère boobee sax indi ay leeral ci ñaxtu yooyu ak mbébét yi nga xam ne liggéeykat ak techniciens yi SYNTRAS daal nañ koy rek amal. Moom Pape Malick Ndao àdduna ci juróomeelu forum collectif producteur ak exportateur yi yëngu ci wàllu jiwu gerte gi ca Kaolack di COPEGA. Pape Malick Ndao, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Waaw, grève bi danaa ci tontu suñu agent yi nga xam ne ñoo nekk ak ñun di liggéey, nekk ci syndicat bu ñuy wax SYNTAS. Kenn réeréewul mbir na ministre de l' agriculture, le professeur Moussa Baldé, recevoir na leen ñaar ba ñetti yoon. Xam na seen mbébét, xam na seen doléance te sensible na ci aussi, parce que wax dëgg Yàlla wan nañ ñu ay bulletins de salaire, gis nañ seen traitement salarial, gis nañ ne vraiment payoor gi néew na. Wante nag comme ñoom niñ koy rappelé, depuis temps Senghor la ba léegi. Ñun kay ñi ngi ñaan que solution bi jógee ci ministre actuel bi. Moo tax ñu ngi ciy liggéey. Ministre professeur Moussa Baldé teg na benn kuréel, benn comité boo xam ne man maa koy jiite en tant que secrétaire général. Directeur yëpp ñu ngi ci, mais aussi syndicat yi nekk ci ministère yi ñu ngi ci, du SYNTAS rek, parce que SYNTAS moo indi ay doléance am. Suba SDTS mën na indi doléance am, gannaaw suba syndicat wu DPV mën na indi doléance, gannaawaat suba syndicat wu ISRA wala ANCAR aussi mën na indi ay doléance. Doléance yi ñu ngi koy étudier. Def nañ ñetti réunion, di waaj a dem ci ñeenteeli réunion bi. Donc dañuy fàttaliwaat rek ne ñi ngi ciy liggéey, te am na yenn indemnité yoo xam ne foog nañ ne suñ fa jaaree Yàlla mën nañu ci may ndam, comme indemnité de logement, xam ne ñoom amuñ ko. Mais nag ñu ngi ciy waxtaan ak suñu collègues yi nekk ministère des finances ak ministère de la fonction publique pour que naka la ñuy def, yan gymnastique la ñuy def ba ñoom ñu mën leen a yokkal seen payoor yi, te du am gàllankoor ci nguur gi, du am gàllankoor ci budget gi. Mais nag loolu yëpp nag président de la république moom lañ ciy déglu, moom nag mooy valider lépp. Moo tax duñ def lépp te yeggee wuñ ko président, te yeggee wuñ ko ministère de la fonction publique ak ministère de la.
Directeur bu COSEC moom itam teewoon ci juróomeelu nag forum googule bu collectif producteur ak exportateur yi jiwu gerte gi COPEGA. Moom la mu daal di nag bëgg mooy ñu fexe ba gën a yaatal rek filière bi aju ci wàllu gerte gi, waaye itam fa mu am ay garantie yi ñu teg ba noppi yi nga xam ne nit mën na cee sukkandiku. Mamadou Ndione, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Waaw, président wax na ko, wax na ko, waxaat na ko, parce que xam nga mbirum mbay, surtout mbayum gerte, il faut que ñii homme d'affaires yi gën ci dugal seen loxo, ndax tey ji la ñuy bay ci gerte, Yàlla def na bëri na, mais lu mu bëri bëri yëpp, il faut que ci approche chaîne de valeur bi, transformation beeg yëpp, que homme d'affaires yi gën ci dugal seen loxo. Am nañ ay structures yuy transformer gerte, agropole yi ñu ngi koy mettre en place, mais il faut que de plus en plus l'investissement privé gën a loxoom ci kaw gi. Mais nag li koy gën a yombal ñu modèle coopératif, nga xamante ne suba nit ki dina mën a signer contrat ci période na kii nu mu tuddati, ci période noor, mu signer contrat ak baykat, jox ko sax avance s'il le faut, pour que bu nawet bi jotee ba ñu bay, ñu mën ko jënd ci anam yoo xamante ne aussi dina arranger baykat bi, arranger kiy jënd, arranger état. Donc yooyu yëpp ay, mais li koy gën a yombal rek mooy modèle coopératif yi, interlocuteurs yi ñu gën leen identifier ba nga xamante ne day gën a yomb. Waaw, xam nga boo xoolee Gis nga boo xoolee président de la République ci PAP 1 bi, mooy 2014 2018, dañu régler problème mu mbay production.
Ñu nekk fii di exporter.
Ba muy song PAP 2 bi 2019, lu mu wax? Cap vers l'industrialisation. État def ci li mu war a def mooy lan? Mooy lancer les agropoles, agropole centre, agropole sud. Agropole, bul defee ne agropole benn nit rek mooy ñëw di transformer. Agropole day offrir à tout le monde des possibilités de transformer dans un cadre boo xamante ne day gën a yomb ci ñëpp. Kon loolu la état def comme signal, mais investissement secteur privé xaar nañ ko trop nag ci deuxième phase bi, notamment ci milieu rural. Te loolu incha Allahu am nañ ci yaakaar, te état bi sax gën a actionner des systèmes de garantie pour que permettre demain à ces opérateurs économiques ñu gën a bénéficier de l'accompagnement du système bancaire.
Ñu desandi foofu ca Kaolack, commune bu Makayop, département bu Koungheul. Foofee nag dañoo am maire bu bees di Omar Ndaw. Moom moo doon yeggali lii di intérim di maanaam nekk ngum maire ba, gannaaw ba nga xam ne kii di Maguette Gueye moom dafa génnoon àdduna 2 fan ci novembre 2020. Kii di Omar Ndaw kon moo ko daal di wuutu gannaaw ba mu ca jonganteeg Amath Dia, ba mu daal di koy nag daan ci 30 baat ci 16 gannaaw élection yi ñu ca daal di nag amal. Maire bu bees bi nag nee na mu ngay tàllal loxoom askan wa yëpp ngir ñu daal di suqali seeni commune. Kaolack, Mamadou Camara.
Commune Maka Yop nekk ci département Koungheul am maire bu bees, mi ngi tudd Omar Ndaw, ginnaaw ba nga xamee ne moom premier adjoint au maire la woon, assuré woon intérimu Maguette Gueye bi nga xam ne moo doon maire bi, daal di wàcc liggéey ci novembre.
2020. Moom maire bu bees bi di Omar Ndaw, ginnaaw ba ñu demee élection, moom moo daan Amath Dia ci 30 baat, Amath Dia am 16 baat. Omar Ndaw nag di tàllal loxo doomu dëkk ba pour ñu ànd liggéey.
Waaw, man la Omar Ndaw, doon jongante nag ak sama benn naataango Mat Dia, waaye Yàlla dogal lim dogal. Ku nekk mébét rek nga am, ku nekk it bëgg-bëgg nga am. Moom bëgg na, ma bëgg, Yàlla dogal lim dogal, ma gañe ko nag ci 30 voix. Dogal li ci man, moom moo am 16. Ma di ci gërëm nag Ablaye Seydou Sow, di gërëm Alaaji Moot, ñoom ñëpp ci taxaw. Kenn ku ci nekk jël nga sa téléphone, def sa xalal, def sa temps, lépp nga def ko ci. Ablaye Sow, li ma waxoon mooy Macky Sall moo ñu tax a jóg. Kon fa ñu fekk ñun ci wàllu woowu, Yàlla mooy dogal lim dogal, dogal na ko. Ñun ñëppaat nag ñoo bokk commune bi. Ma tàllal loxo nag ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci commune bi, tàllal naa la samay loxo, ñëpp laa tàllal sama loxo. Ku ñëw ñu ànd liggéey. Boddiwuma kenn ak nu ko nit bëggee, boo ñëwee la mooy yàq danañ ànd ak yow. Waaye Ablaye Sow itam xam naa ne Macky jaral na ko dara. Amul benn bis boo xam ne noppalu na ko ci lii, ci élection yi. Guddi ak bëccëg mu may woo téléphone, foo toll ci loo ne nu mel rek. Commune bi nag duur commune bu am doole. Ñu bëgg nag lépp loo xam ne Ablaye ko moo nekk ci région moom la ko Macky Sall dénk mag Alaaji Mor département bi, nañ ñu jàppale. Ñun ñooy suñuy loxo, ñooy suñuy bët, xamuñ Macky Sall.
Maire bu bees bi di Omar Ndaw daal di sant di gërëm askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal conseil municipal bu Maka Yop. Nee na nag gën na leen a tàllal loxo ñu ànd liggéey ci njub ak tamit di yëgoo ci lépp loo xam ne lii sumb nañ ko. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, ñu daal di desandi commune yeeg seen i doxalin, fexe ba bonne gouvernance ba ñu daal di koy gën a bàyyi xel, contenu local ba itam ba ci code bi nga xam ne ci wàllu mine moom la ñuy daal di nag doxale, waaye responsabilité bi nga xam ne sociétés yi nekk ci gox-goxaat yooyu amee nañ ko foofee nag. Acteurs yu secteur boobu ca Daaru Xuddoos, ca arrondissement bu Méouane ci Tivaouane, ñu ngi leen di cay tàggat. Mu nekk doxalin bu Enda Tiers Monde daal di rek indi, bëgg nag ñu gën a bàyyi xel ponk yooyu, rawatina mu mën suqali seen i gox. Tivaouane, Babacar Sow.
Fexe ba dëgëral taxawaayu ci sañ-sañ yi ñi jokkalante lenge yi ci société civile ngir tëral doxalin bi fileeg 2030 ci coppite yi. ONG Enda Tiers Monde di tàggat ñi nga xamee ni ñoo nekk ca Daaru Xudos, arrondissement bu Meewaan ca Tivaouane, ngir ñu tëral loo xam ne lii danañ ci lëkkaloo ci wàllu suqaliku ba faaw. Lamine Mandian bi nga xamee ni responsable des programmes la ci ONG Enda Tiers Monde di dellusiwaat ci tëralin bi ak ni ñu koy lëkkaleeg askan wi ba suqaliku ba faw am ci gox bi.
Mbooleem acteur ñoo bokkoon sumb liggéey bi, xaatim benn déggoo. Liñ ci jublu taxawal ab kuréel boo xam ne li muy taxawee mooy fexe ba ñoŋal koom gi ci wàllu gox bi, fexe ba kéew gi mucc ci biir gox bi, taxaw ci liggéey ba dundinu askan yi gën a ñoŋ. Ñu daal di koy dugal ci benn xeetu doxalin boo xam ne dafay boole ñu askan yiy dund mbir yi. Ñoom ñooy wax ne lii mooy soppite yi nga xam ne ñoom namm nañ ko mu am ci seen gox.
Ani lan moo tax ba ñu xayma ab nataal tënk ko diggante population Daaru Xudos ak ONG Enda Tiers Monde ngir lépp loo xam ne li itteel na code minier bi, RSE ak contenu local dugg ci bopp askan wi ngir ñi ngànk ndogal yi ci wàllu dëkk dëkkaan yi gën cee bàyyi xel. Demba Fall Diouf, jëwriñ jore wàllum saytu bi, rawatina taxawaayu société civile, am na lu mu ci yee yàbbi.
Dañ leen a formé ci code minier bi. Bu njëkk ba nit ñi dañ doon jóg rek di xeex, bu ñu amee problème, bu ñu meree ICS rek dañuy jóg jàkkaarloo moom xeex. Mais depuis ñu fi ñëwee, ñoom di former nit ñi ba ñu am ay xam-xam, xam ne am na ay yoon yoo xam te ni ci lañ tënk ba nit ñi mën nañ cee aw, ñu ngi ci commencé di ci aw. Gis nañ ni aussi mu ngi jur ay fruits, parce que xeex yi daan am ñàkk naa am. Nit ñi ñu ngi ñaxtu te duñu utiliser doole, ñu ngi utiliser léegi xam-xam. Léegi ñu ngi am ay bunt bunt yoo xam te ne amul woon, ñu permettre jàppale ñaari parties yi ba ñu toog waxtaan. Yemuñu nag ci mine bi aussi, même ci gouvernance locale bi, collectivité bi, parce que ñëw nañ ba mairie bi signé ak ñun benn protocole boo xam te ni mairie bi dafa engagé wu bu defee gestion budgétaire ba année bi jeex, day ñëw mu rendre compte nit ñi.
Tivaouane, Babacar Sow doon ci jokko ak yéen fii ci Daaru Xudoos pour Sud FM.
Ñu dikk ci ñetteelu session ordinaire au conseil collectivité territoriale. Débat yi aju la ñu ca daal di pencoo kon bokk na ci wàllu lëkkaloo fi gox goxaat yi, fexe nag ñu mën a mënal seen i bopp ci wàllu finance ci collectivité territoriale yooyu le. Leneen mooy nag lëkkaloo ba war ci wàllu nag diaspora bi, ba tax ñu daal di jàpp ne mbir moomu mën na jëriñ, rawatina sax tax ndaw yi toog ngir ñi tukki dem bitim réew ñu.
Daal di ci rek génn. Aminata Mbengue Ndiaye mooy présidente kuréel gi di Haut Conseil collectivité territoriale. Ñu déglu ko ak Josette Kali.
Daje bi ñu mujjoon a daje mu doon sunu deuxième session ci année 2020, du ñu waxtaane woon Covid bi, li nga xam ni feeñal na ko bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu financement ak fiscalité wu collectivité territoriales yi. Am na collectivité locale yoo nga xam ni seen ressources yi ëpp ñu ngi ko doon jëlee ci seen i marché hebdomadaire. Am na ñeneen ñoo nga xam ni ci yeneen fonds la ñu ko doon jëlee. Mais ku nekk xam na ni bi Covid bi dikkee, am na yu bari ci activités yooyu kenn mëneetu ko ba muy génne ay ressources ñu koy dugal ci collectivité territoriales yi. Dem nañu sax ba 70 % à peu près yoo nga xam ni mënatuñu woon a am benn fonds ni liggéeyee nañu ko. Mais ku nekk xam na ni que la décentralisation est accompagnée de fonds. Am nañu les fonds de dotation de la décentralisation, am nañu le fonds d'équipement des collectivités territoriales ak ay projets. Mais duñu ni nañ ci yokk tamit yeneen yoo nga xam ni mi ngi jógee ci yeneen réew yi nga xam ne duñ ñoo wër, wala ay organisations yi dépendre ci Nations Unies, ay organisations yi dépendre ci Union européenne. Ñu ne yooyu aussi bu ñu leen explorer, am na fa ay ressources yoo nga xam ni léeg-léeg nit ñi sax duñu leen xam. Donc yooyu yëpp nag bu ñu ko waree waxtaane, du ñuy invité fii ñi nga xam ne ñoom la ñu ko séqal, le ministère des collectivités territoriales, nga xam ne am na nouvelle direction de la coopération décentralisée, bañ a nekk rek ay coopération yoo nga xam ne ci culture lay yem, mais tamit bu ñu ko accompagner ak des projets yoo nga xam ne dina permettre à nos jeunes de rester sur place, jàppale leen, je crois que dina gën a fructifier vraiment li nga xam ne moom la ñuy wut ci lii.
Ci la ñuy daal di dégg nag ci caricature yi ñuy daal di nag def ci prophète bu islam di yonent bi, guide religieux bi di Serigne Cheikh Ndigal Sène bu Njàmbur Sine, moom nag ñaawlu na ni mu gën a rek tare mbir moomee, rax ci dolli itam yoo xam ne képp koo xam ne daal di ngay def kàddu yu ñaaw, mbir mi dina daal di këpp sa kaw. Moom Serigne Cheikh Ndigal Sène ñaawlu na itam tekk tekkaaral bi nga xam ne yenn ci ay nit yëngu ci wàllu diine def nañ ko ci mbir mi. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Birama Ndiaye.
Sénégal a faday bo.
Nee na Sénégal àgg na foo xam ne.
Oxu tooñoona sirnum.
Nee na koo tooñ sëriñam.
Ta baar nga teex.
Nee na mu dóor la ay kuur ba nga ne.
Ndaa o layanga na yonent fane ka jageerna.
Waaye boo waxee ci yonent bi lu jagadi.
Fop a ngeenu ɗeetayo.
Nee na ñëpp taxaw di xool.
O layin na arxulaan.
Nga wax ko ci alquran.
Fop a ngeenu ɗeet.
Ñëpp taxaw di la xool.
Toy waaru.
Nee na loolu doy waar.
Andum kay.
Xanaa kay.
Bo fara fo sëriñ.
Balaa ngay féete ak sëriñ farak moom.
Fari fa roog bo.
Nee na faral ak yàlla ba noppi.
Far fa yonent fane.
Farak yonent bi ba noppi.
Far fa arxulaan.
Farak alquran.
A mi de kene taxu.
Nee na moom de moom sëñ Cheikh Ndigal loolu moo tax.
O xiidole Sarlo Hebdo a mbi'na yo na yonent fane ka feleerna in.
Nee na at ba Sarlo ak Hebdo defee lu naqari jullit yi.
Mene moofum.
Nee na moom sëñ Cheikh Ndigal fii la toog.
No gamore.
Ci gàmmu gi.
Leya dene.
Nee na wax leen ne.
Sarlo Hebdo.
Sarlo ak Hebdo.
Bo Umar a soɓa den.
Nee na ba Umar fekk leen fa.
Seydina Umar.
Seydina Omar.
Miñe dara.
Nee na yàggul dara.
Da ndoxelo.
Nee na ñu lakk leen.
Fop dena yaqe.
Nee na seen lépp yàqu.
Ren itam.
Nee na ren it.
Ren mbi'na na yonent fane ka refeerna na.
Nee na ba ñu defee ci yonent bi lu dul noonu.
Ndem gamo a Njareem.
Nee na fekkee ak gàmmu Njaareem moom mi mu koy gàmm.
No gamo rene faafna.
Nee na mooy gàmmu gi paase.
Ke lay uma ma rek.
Nee na lam fa waxoon rek.
Tem lay ka mene.
Moom lay wax fii.
Mi de na sayir fane.
Nee na moom sëñ Cheikh Ndigal ci saayir bi.
Wiimo ret bo France.
Nee na moom la dem ba France.
Um xasrel ma.
Mu fay xuloo.
Mbaam ñoxorel.
Mbaat mu fay xeex.
Nda ke xeɗma a roog Na doole Serigne Ismaïla.
Waaye ñu ñaan yàlla day. Doole Sëñ Ismaïla.
Képp oxu and na leyatay na yonent fane ka refeerna na.
Képp koo xam ne wax nga ci yonent bi lu dul noonu.
Mbaa o bindin.
Mbaat nga bind ko.
Mbaa o nataalin.
Mbaat nga nataal ko.
Mu ta waag na gen.
Foo mën a dëkk.
Na adna fane.
Ci àdduna si.
Dogwaam na katan roog.
Dogg na ci kattanu yàlla.
Dogu na doole Serigne Ismaïla.
Dogg ci doole Sëñ Ismaïla.
Oxa fi'una.
Nee na ka ko def.
Mbaa ta layin.
Mbaat mu wax ko.
Inshallah.
Inshallah.
Xan roog a tegin no nataxola.
Yàlla dina ko teg natt boo xam ne.
O leŋ oxu matuna sax fi'kate.
Nee na ku ko jege sax dootoo def lu mel noonu.
Ñu desandi ci xew-xew boobu, kii di nag Matar Ba demoon ngir teewal fa délégation gouvernement bi, moom ñaax na ndaw yi ñu daal di fexe rek def ko royukaay. Moom Cheikh Ndigal Sène wax na itam ne am na ay junni junni ci ay nag taalibe yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu agriculture, mbéy mi, waaye itam njàngum alxuraan. Matar Ba jiite woon délégation ba foofa ca gàmmu bu Njàmbur Siin. Ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Waaw, mbégte la ñu am parce que dañu ñëw représenté ki nga xamante ne mooy chef de l'État, le président Macky Sall, ci màggal gu rëy gii nga xamante ne màggalu Njàmbur Siin, Cheikh Ndigal di ko def. Ñu ñaanal ko, dékk ko ay loxo it, président dékk ko ay loxo pour mu ñaanal Sénégal jàmm rek am fi. Nawet bi liñ fi béy ñu muurloo ko, te feebar bi nga xamante ne mooy Covid bi, yàlla def mu jeex.
Sëriñ bi ñaan na ci, wone na digganteem ak président de la République. Ñun tamit ñu xamal ko ne ko président xam na li muy def. Au delà de ñaan yi mu koy defal, mu ngi xiir xale yi ci béy, mu ngi xiir xale yi ci liggéey ak jaamu Yàlla. Te defe naa loolu bu ñu ci continuer dina doon lu am solo. D'ailleurs looloo tax sax ñu jël exemple ci wàllu mbënn mi, parce que ñi ko topp bari na ci ay ndaw, waaye ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey suuf si nekk ci Sénégal te jëluñu gaal yi. Kon bu Sénégal amee pays boo président boo xam ne teg na ay instruments yoo xamante ne day permettre nit ñi mën fay liggéey, na ndaw ñu dem ci instruments yooyu te fexe liggéey te bañ a xeeb benn liggéey. Su ñu ko defee, defe naa ne risque bi ñuy jël dana wàññeeku. Mbas mi it ñaan na ci pour que lii nga xamante ne moo dal nit ñi tey, Yàlla def mu teggi ko. Sëriñ bi nag àllu na fi sax ba ñaan, wax na ko ñetti yoon ne fi na fi mbas mi jógee, te ku xam ni muy waxee xam ne ñaan googu jàpp nañ ne Yàlla dina ko def. Su ko booleek nag effort gouvernement bi yëpp ak docteur yeeg ñi nekk ci santé bi, liggéey bi ñuy def ak population bi ni ñu taxawee, jàpp nañ ne mbas mi wàcc gi muy wàcc day di wàcc ba jeex tàkk, te bu jeexee ci Sénégal na jeex ci réew mi yëpp, jeex ci àdduna bi.
Ñu daal di dikk ci xew-xew bu ñuy teg xeer bu njëkk école application ak transmission bu Yëmbal, camp colonel Mamadou Dieng. Ci diirub 8 nag weer, école boobu dina mën a dugal loxoom ci défi bi aju ci wàllu nag kaaraange gi ca barab boobu, mu mën koo taxaw. Dina tax itam armée bi mën a am ay jumtuwaay yu mat ci wàllu nag nit ñi nga xam ne ñooy daal di nag yore kaaraange ca barab boobee. Ñu dem ba banlieue fekki El Hadj Moussa Thiam.
École d'application des transmissions danañ ko amal ci camp colonel Mamadou Dieng bu nekk ci Yëmbal. École boobee nag dina tàggat ay soldats jëm rek ci xarala yu bees yi, loolee rek jëm ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu li ñuy wax guerre électronique ak li jëm ci wàllu cyberdéfense. Loolee ki ko biral di ministre des Forces armées bi di Sidiki Kaba.
Ci guerre moderne bi ñu nekk nii actuellement, dafa am li nga xam ne ñu ne cybercriminalité ak cyberdéfense. Loolu yëpp da nga war a préparer sa armée, ndax formation dafa am solo, importance. Président de la République Macky Sall waxoon na ko ci formation, ci plan 2025, formation, équipement, infrastructure, condition nekkin soldat yi. Loolu yëpp ñeenti poñ la bi nga xam ne loolu mooy téye plan bi.
École boobee nag bokk ci norme yu mucc ayib bi nag dana jox l'armée bi ay ñoo xam ni seen xel màcc jëm ci wàllu li nga xam ni moo di xarala yu bees yi.
Transmission dafa am solo ci armée. Arme bi nga xam ne loolu moo tax ñu nekk ci temps de paix ou temps de crise, mën nañu transmettre information yi nga xam ne commandement soxla na ko. Te le général Birame Diop, maa ngi koy féliciter ndax initiative bi nga xam ne dafa régler li nga xam ne manqué na woon ci suñu environnement formation officier yi ak gendarme yi.
École boobee nag fas yéene na jàppale tamit suñu dëkkandoo yi nga xam ne nag ñoo ngi ci sous-région bi, loolee nag ci benn partenariat.
Loolu day gën a tax suñu armée yi ñu gën a intégré, intégration bi nga xam ne dina gën a aider su des crises am na pour ñu mën a liggéey.
Liggéey école boobee nag dana am ci 8 weer. École boobee nag dana tax daal moo di l'armée bi taxaw tembe rek ci lu jëm ci wàllu jokkale ay renseignement ak jëm tamit ci ay compte rendu ci na mu gën a gaawee. Loolee nag ngir gën a xeex rek li jëm ci wàllu kaaraange gi.
Le défi, c'est le défi de la sécurité. Xam ngeen ne environnement bi environnement bu incertain la ci jamono yi, ci état yi nga xam ne ñoo wër Sénégal. Gis ngeen ne am na foofu ay insécurité, te lii dafa bokk ci xeex bi nga xam ne war nañ ko def ci terrorisme, grand banditisme ak yeneen criminalité.
Ministre des Forces armées ba muy dem nag bàkk nañ ko ni ki mel la ñu amal ca ndorteel ba muy ñëw. El Hadj Moussa Thiam joti xibaar yi ci camp colonel Mamadou Dieng ci Yëmbal pour rajo Sud FM.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Wax sa xalaat, ñu daal di ci nag tàbbeeg ponk yi ñu dooroon ci 5 waxtu yi. Pape Lay, bokk na ci wàllu deuil national boobule ak la ñuy sàkku réew l'Afrique yi ñu lëkkaloo ngir mën koo saafaral seen bopp, ba ci kàddu yi ci njiitu réew mi daal di yëkkati ca discours ba mu daal di nag def. Bi ci des mooy accord de pêche yi diggante Union européenne, Sénégal, 2 milliards yi ñu ne daal daanaka 10,000 ci ay tonnu jën lañ koy weccee at bu jot. Ci 88 la 628 98 98 biir réew mi. Ñu jël auditeur bu jiitu ci ligne bi. Allo.
Allo, Adama Ndione.
Waaw.
E mo nini.
E mo jam kay.
Mutum na waay.
Alhamdulilah.
Waaw, di nuyu sama yaay mère Laay, mi ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi koy fay.
Waaw, di wax ne bisimilah faati om seen maa xala yàlla yàlla mucc. Moo di tàmbalee rek ci mbiru immigration boobu ñuy wax. Li ma la waxoon démb laa lay waxaat tey. Ne jeunes yi gëm seen bopp. Ku toog fii, li ngay bañ fii, boo demee fële lu ko raw ngay def fële. Nee naa la am na ñu nekk ci Facebook bi di leen xam bi ci lu bon, te ñooñu nañu amee visa baaxul. Foog ñu yeewu, bu leen kenn xiir ci loo xamante ni ëllëg da lay lor. Ñoo xamante ni Oxfam ñoo leen may ñuy dem visa, te yooyu visa baaxul, yàlla nañ ci yàlla musal. Ndax dañu wax ne borom ñaari tur la ñuy déclaré, te yooyu ñooñu ñooy nax jeunes yi fii, di leen wax ne fii neex na, fii léeg. Foog ñu yeewu bañ a topp ñooñu. Bi ci topp mooy mbiru mbas bi. Mbiru mbas bi, Diouf Sarr liggéey na ci liggéey bu am solo. Jeexagul nag, mi ngi fi, mi ngi lor Europe. Europe def nañ lu nu mun, mais dafay gën a ëpp doole. Maroc ñu ngi nii, suñuy mbokk lañ, ëpp na leen doole. Kon Sénégal bu ñu naagu, dañu gën a taxaw. Diouf Sarr def na lu mu mun, liggéey na ci ak ñoom professeur bon baabu ñu liggéey ci liggéey bu am solo. Topp ñu woon ñu doon wax di doon yàq, ndax instant bi ñu yoroon seen xeer di ko sànni, ñëpp daan ko foraat def seen poos. Bi ci topp mooy mbiru président Macky Sall. Ne woon naa la moom bu wax jotee day wax. Ñii di wax ñëpp moo leen gën a nekk jullit. Yonent bi li Serigne Babacar Sy Mansour wax lay wax, kenn mënu ko caricaturer parce que amul photo. Mën nañu wax lu ñaaw ci moom nag, mais kenn mënu ko caricaturer. Bon, ndax moom moom la démb, moom la tey. Du dëgg, jàngul, bindul, dajalewul téere di ca seet, yàlla moo ko sol leer muy woote mbiru diine. Du dëgg, foog gaa yi xam loolu, bëgg a jaxase président ak askan bi. Président fi mu waxee, fi mu war a waxee la dem, dafa dem ba jàkkaarloo waa ji, wax ak moom la wax ak moom. Kooku ragalul, kooku Donald Trump sax faale ko, xuma la Macron xam du tus du dara. Président Macky Sall dafa tabax ki jàkka ki juma, xam lu mu def ci réew mi. Ci kanam rek la bëgg Sénégal yegg fa. Mais ñi di wax ñëpp ay yàqkat lañ, waxuñu luy jëmee Sénégal kanam. Baaxul daa bon, baaxul daa bon. Kenn du président Macky Sall. Suukar la ku ko bañ doon ndekki. Voilà mon opinion. Joko njal, joko njal.
Ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, Pape Lay, ñu jël ko ci 33 841 22 33 bitim réew. Allo.
Alaaji Adama.
Waaw.
Njaaxaan naa Caajaay de moo lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar ak waa Caajaay.
Waa Caajaay gépp ngi siyaar, di siyaar sa technicien boobu Pape Lay ak technicien yëpp, siyaar Mbay Lay moomu génn. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyi fitna ci wax, nañu bàyyi fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex moom, wala la preuve. Opposition bi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génne. Di féliciter bu baax nag encore une fois président de la République ci discours bi mu def ci kanam Macron, président France. Yaakaar naa ne loolu moo am fulla, moo am fayda. Dem ca waxukaay ba nga wax ko fañ ko war a waxee, nga wax ko mbagg ak mbagg, tànk ak tàgg, jaxran nga jàkkaarloog président France, wax ko li nga xam ne bii moom moo ne ci yow, moo ne ci sa waa réew. Moo tax marche bii passé am na ñu ko doon sànni xeer di ko tuumaal lu nañu yàq ko. Président de la République daa war a def, waaye président buy wax jotee rek mu wax. Waaye yaakaar naa ne président de la République ku gën a gëm yonent bi amul, ku ko gën a gëm yàlla amul. Ndax li mu dem Màkka ñi koy sànni xeer ñëpp demuñu ko Màkka, li mu umra ñi koy sànni xeer ñëpp umra wuñ ko. Président de la République ñi koy sànni xeer ñëpp, ku ci romb keesu jumaa ji def ko dépasse, ku ci romb keesu daayira def ko dépasse. Kon président de la République yaakaar naa ne moom ci wàllu boppam fa mu war a waxee waxee na fa. Kon nañuy rafetal kaddu yi, nañuy rafetal kaddu yi. Président de la République la mu war a wax wax na ko. La ca dolliku mooy nañuy takk masque yi, nañuy takk masque yi, nañu respecté li waa kër docteur wax. Mbas mi jeexagul de, mu ngi fi. Mbas mi jeexagul, mu ngi fi. Nañu respecté li waa kër docteur wax, nañu respecté distance yi, nañuy raxasu, nañuy diwoo sel yi. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kulu murid yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Ñu amin, ñu daal di xaar keneen, Pape Lay, ci ligne bi ba tey ci jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98. Bokk na ci wàllu Am na ku ne ci ligne bi, allo.
Allo, Sud FM.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Wilane.
Adama, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Di rafetlu nag discours njiitu réew mi fële ci France. Wax dëgg Yàlla, mu nekk discours bu nga xam ne ñun loolu rek lañ doon xaar ci moom. Ndax Adama, moom bi muy dem, yaa wax dëgg Yàlla, ñi nga xam dañ koo topp te koo bàyyi rek di ko xaar nag ci loo xam ne échec lañ koy xaar, moom yaakaar naa da leen mbas. Tax jàpp naa ne moom ci jëm boppam en tant que Mamadou Macky, bu leen fàtte ne turu yonentu bi moom lañ ko dippee. Kon jàpp naa ne kon fu ñuy xeexee yonentu boobu, bu fa demee day ngañaayu, day takku jaayu, fas yéene jëflante ki nga xam ne tey moo koy ŋàññi. Te yaakaar naa kàddu ya mu wax Macron, am na ñu nga xam ne de au contraire lañ doon xaar. Tey boo ko xoolee nag, Adama, mbojo mbojo bi du ñu occupé ci biir cerveau bi, parce que ñoom li ñu doon xaar ñëw wax wax boo xam ne wax bu nooy lay doon. Ndax bi muy dem, ñun dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di jëflante ak ñoom. Ñoom lañ doon wax mooy dem na fekk ji surga, surga bi dem na fekk ji njaatige ba. Ñoom baat yooyu lañ doon wax. Moo tax tey boo ko seetloo muy groupe WhatsApp yeeg réseaux sociaux yëpp, boo ko xoolee ñoom dafa échec, duñ ci dugg. Parce que nag dama jàpp ne Macky jullitu Yàlla la. À chaque fois ñoom dañ koy sedd ci ndab loo xam ne yaakaar naa du ndabam. Waaye nag boo ko seetloo en général, bu ñu demee ba au fin, fii rek lay mujj. Ndax yaakaar naa ñoom dañuy rëdd ci ndox, dañuy rëdd ci ndox, dañuy bind ci ngelaw. Parce que nag nit boo ko toppee te nga xam ne yow da nga ko dénk sa ëmb, ëmb bi mu ngi ci biir gaal gi, nga bëgg gaal gi mucc, te à chaque fois lu xew nga koy yéene mu def mu échec ci wala mu ci def lu bon. Te yaakaar naa ne Macky de, ku nite da nga bàyyi xel ci moom. Waxam néew na, jëfam rëy na, te bu wax jotee day wax. Kon man li ma koy wax rek mooy birima mi ci benn baat bi. Bu waxee ren balaa waxati déwén, te bu waxee rek wax bi day am finition. Kon gàcce ngalaama Macky. Kon yaakaar naa ñi doon manifeste fii ci place de l'Obélisque, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne nañu génnaat encouragé waat ki nga xam ne tey mooy excellence président de la.
Ah, Pape Laye, kon ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu woy ci wax sa xalaat bi biir réew mi, bitim réew. Allo.
Allo, Oustaz Adama.
Waaw.
Adama Dieng la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Adama.
Maa ngi lay fay, di la ziare bu baax, la ñaanal jàmm.
Ok, ñu ngi koy ñaan.
Di ko sàkku ci yow, ñaan sama kàddu fekk ñëpp jàmm. Allo Oustaz.
Yow rek laay déglu, Adama.
Waaw, ñun de vraiment ñi ngi félicité njiitu réew mi nag ci taxawaay bu am solo boobu nga xamante ne am na ko.
Allo Adama, allo. Waaw, kooku dafa mel ni génn na. Pape Lay, ñu xaar, xëy na mu dellu si waat joxe xalaatam. Beneen auditeur, allo.
Séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, tout d'abord ñu ngi sant ñëpp te wax ne rek gaal yi wala géej yi ñuy jaay moom moo waral xale yi di soobu ci géej bi. Donc loolu dafa war a deñ, parce que bu fekkee ne ñun amuñu lu doy lu nu war a jëfandikoo, li ñu amas tuut buñ ko jaayee ñeneen, te ñoom balaa ñuy jël nguur yi dañuy taxaw di campagne di wax ne buñ ñëwee géej yi dinañ ko delloo askan wi. Parce que lii rek moo tax xale yi, parce que buñ nappee amuñ lu ñuy napp, bu yàggee ñu gaal yi ñuy nappee moom la ñuy demee ci, parce que dégg nañ ñu ngi joxe fee ay kayit. Donc ñun ay alerte la ñuy joxe ak jox nit ki lenn ci li nga xamante ne ñun ñiy dund ci banlieue bi, banlieue yi gis nañ nit ñi di ko doxee. Loolu mooy jëriñ état, du critiquer nit ngir bañ ko, parce que ñun suñu réew la ñuy waxal. Wax nag ba pare ñu génn ñu lay yedd, loolu kilifa da koy moytu. Li ci des mooy rafetlu nanu li président def tey, wax ak kàddu yi mu wax, rafetlu nañ ko, parce que Seydina Muhammad mooy sunu yaakaar. Képp ku ñuy rangal tey sa bàmmeel wala sa rawdu, yenente bee tax. Rawdu yaa ngi fii di joxe dépasse, te amul kenn rawdam di joxe dépasse ci ñi nga xamante ne weddi woon nañ ko dem. Loolu rek leeral na ko tey. Donc ñu ngi ci rafetlu, di ko félicité, di ko neen na joxe fit saa yuy dem. Loolu lañu bëgg ci chef d'état. Wasalaam ala man ittabal huda.
Ah, kon ñu daal di xaar keneen jël ko ci ligne bi, Pape Lay. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ah, waaleykum salaam.
Ñu Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Adama, man daal dafa xaw mel ne dafa am lu ma jaaxal.
Lu mel na?
Man damay dégg léeg-léeg nga dégg ku ne la gouvernement bi yoonam nekkul ci ñuy dem ci gaal yi bay lab ndax tàggu wuñu ko, defuñu nii, defuñu nii. Man affaire bi daf may jaaxal bés bu dama ci xalaat. Waaw, comme moom yoonam nekkul ci, tàgguwuñu ko ba ñuy dem. Lu tax xale boobu journal yi wax fan yëpp, xaw ma Duudu la tudd, ñu ne dafa lab, lu tax xale boobu ñu woo baayam di ko enquête, comme ñoom seen yoon néew ci lu ñu enquêté baayu xale bi? Xam nga mbir bu ñu koy wax dañu war a seetlu li ñuy wax bu baax. Gouvernement dañu ko fi teg, amul lu yoonam nekkul. Fii nga taaj sa palaat bii di jaay akara sax yoonam a ngi fi, war nga ko fi taaj, waroo ko fi taaj. Ku fu waaye di mën di dugg yoonam a nga fa, fu nit mën a dugg rek yoonam a nga fa. Wàllu géej gi nag man jaa am naa ci jaaxle ba tey. Ndax jaaxle gi ma ci am mooy bërki démboo njaay lañ coow fii coow coow ne ministre bi nee na signé wuñu dara, weddi na li ñu fi tegoon lépp, dindi na ko. Tey ñu ñëwati ne 10,000 tonnes, xaw ma ñaata tonnes lañ war a buddi ci géej gi par at. Te bu ñu ne la 10,000 la ñuy buddi, danañ buddi 20,000 lu topp. La ñu la wax duñ ca yem, da koy ëpp fuuf di dem, ñett ca lay doon. Adama daal, man daal dëgg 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 xamatuma fu ñu jëm. Gis nga te gone yi nag bu ñu jeexee, ah booye boo nu waaj paa yi ñooy dugg ci géej gi de, bu paa yi jeexee meer yi dugg, ñëpp ci géej gi nag lañ jëm. Jërëjëf.
Ah, loolu moom ëpp na. Ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko, 88 628 98 98, allo.
Allo Adama.
Allo waaw.
Waaw, man la Adama, maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga nekkal.
Ñu ngi lay fay waaw.
Waaw, ci discours bi laa bëgg wax, ma ne ñi doon xaar Macky Sall wax ci tooñ biñ tooñ l'islam, islam war nañu kontaan ci moom, ndax wax na fi mu war a waxee ak ñi mu war a waxal. Wan na leen ne am na valeur yu ñu bokk ak yu ñu bokkul. Yi ñu bokk mën nañ see waxtaan, moo tax ñu ànd di xeex terrorisme ca Mali. Suñu valeur yi ñu moom nañ ko bàyyi ñun. Liberté d'expression dafa am fu mu yem. Macron war na jël leçon bu mag ci discours Macky Sall. Bi ci des mooy sunu doom yi des ci géej gi. Ñiy wax président waxu ci, wax na ci. Mama Moussa Niang, journaliste bi nekk RTS 1, moo lire communiqué bi ci télévision RTS 1. Jàll na ñi gaañule Sénégalais yëpp, joxe woon na ndigal pour ñu jàpp rescapé yi ñu jot a rëcc, defal leen formation, financement, encadré leen. Ñenn ñi nag dañuy wax pour politique, pour yàq rek, mais Macky Sall mooy président ñëpp. Lépp lu fi xew suba ba ngoon, bu ko yëgee wax na ci wala mu dugal ci loxoom. Nañu bàyyi di yàq xelu nit ñi, loolu rafetul. Bi ci def muy mbas mi wàññeeku na waaye jeexagul. Nañu continuer def geste barrière yi ba Yàlla jëlu ko fi. Duñu tàyyi di féliciter sunu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am ci seen coono bi ñuy daj ci xeex Covid bi. Gërëm personnel de santé bi yëpp ak waa Sud FM. Ñuy ñaan seen taxawaay yàgg. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla jàppaleen rajo bi ci kaw ci kanam. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal président Macky Sall. Fi nga bëgg a eggali réew mi ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla eggali lu kawe sa njort. Merci Adama.
Ah, Pape Laye, kon mu ngoog mooy jàngatam soxna si. Keneen la ñuy jël ci biir réew mi wala ci bitim réew ci ponk yooyu la jotaayu wax sa xalaat bokk na ci mbirum napp gi ak accords yi ak Union européenne, waaye itam mbirum mbëkk mi. Allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kii de benn auditeur la buy woote biti réew.
Waaw, ñu ngi koy dalal.
Waaw, ma bëggoon ñëw tuuti si mbëkk bi rek. Jubbanti am na ay rëq-rëq yu ma siy dégg depuis démb ba léegi. Wala pour ko, c'est-à-dire débat bi buñ ko personnalisé dootul amati njëriñ. Dañuy jéem a xool source bi, fan la problème bi jógee woon. Et ba waral lii di dem nii te warta am, ñu jéem ko wutal solution. Mais suñu bëggee accenté wu ci ne bu ngeen ñëwee biti réew li ngeen bañ Afrique ngeen di liggéey, xam nga métier amul sous métier amul, y a pas de sous métier. Lépp looy liggéey te ñu mun la ci fay rek, loolu baax na. Mais su fekkee, imagine toi Adama, su fekkee da ngay liggéey Sénégal, ñu secteur bi ñu dëkk ci naar filfili, nga liggéey 12 heures de rallonge nga waxtu et nga fayeeku 600. Dañuy waxante dëgg rek, ñun ñu nekk biti réew fi amuñu benn problème ak ñi nga xam ne ñu ngi wax yenn waxu nonsense yi. Et nga ñëw Espagne bu may dégg toujours Almeria, man Almeria en 90 dem naa fa di fa wut ay marchandises di ko yóbbu Sénégal, xamoon naa fa ay Sénégalais yu crédible ñu ngi foofu taw tey Sénégal di liggéey.
Bu dee da nga ñëw foofu tey ngay fayee ko ci Europe bi 650 000 ci tool, wala ngay sàmm, wala ngay joxe mbaam xuux, wala nga dem feneen nga fayee ko 1 million, 1 million 500. Mais loolu mënoo ko fayee ko Sénégal. Donc lan moo tax kiy fayee ko 600 kër filfili ak Richard Toll ci tool yi di liggéey, amul sécurité sociale, amul IPRES, amul retraite, amul mala, amul dara lu nga xamante ni bi benn protection, benn droit amu ko. Ah, léegi nit ñi di mbëkk di ñëw fi, mais Europe bu dee da ngay ragg mbaam xuux la, wala xaw ma ñoom nuñ ko tuddee, wala bale, wala sama nijaay ñëw na fi amul liggéey. Mais loolu sa business yi nijaay la, because sa nijaay ñëw na fi amul liggéey, loolu tekkiwul ne Europe amul liggéey. Man li ma gëm te xam ko mooy Europe yàgg naa fi, xam naa ne ñëpp xaj nañ Europe. Influencé wuñu kenn pour mu dugg ci ndox mi, mais 600 ñiy man ak ñiy woote ñëpp buñ doon liggéey di ko fayee ko, mënuñu ci wax sa xalaat. Loolu mu ngi Sébikotane, dem leen palper ko. À plus de 2000 employés ñu ngi filfili di fayee ko 3000 francs, di liggéey ci ay tool, amuñu wanag bu leen naar bi defal foofu. Loolu humain la. Ah, ngeen bu leen taxaw, affaire bi du politique. Macky Sall seen waay.
Waaw, ñoo xaar keneen ci ligne bi, Pape Lay, bu ñu ko waxtu yu maye. 88 628, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Adama, maa ngi lay nuyu, di nuyu Papa Laay, Assane Wade ak Socé ak waa Sud FM yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Adama. La ma waxoon démb rek, xale yi dem gi ñuy dem ci bitim réew di jël gaal yi, il faut ñu arrêté licence yi ñuy jaay chinois yi ñu napp ci géej gi ak tool yi nga xamante ne commencé nañoo mbay mi nga xamante ne ñun ñoo ko moom. Nañu arrêté licence yi, xale yi mën a dellu di napp loo nga xamante ne dinañ ci mën di jaay, di ci mën a régler seen situation dëkk. Suñu ko deful, booy yi dañuy continuer, parce que boo gisee xale yi vidéo yi ñu def temps yi yëpp di woote, ragalatuñ ci dara, mooy pare nañ pour dem. Beneen bi mooy armée bi, il faut ñoom ñu génn nekk ci géej gi, mën ko contrôler 24 heures, parce que toog ci camp yi ñu lay jox ngay lekk ak naan ak di seetaan télé, loolu taxul woon ñu solal la tenue militaire. Beneen bi ci topp mooy Macky Sall dafa xaw a lëyt, maanaam lëyt lu tardé ci wax ci affaire Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Depuis boobu ba léegi, keroog bi affaire bi xewee, ñëpp a ngi génn di manifesté wu, Sénégalais génn di manifesté wu ñëpp, mu dem ba xam ni ay nitam yedd nañ ko, ni ko yaa ngi bëgg a ñaaw ci xare yi, ba tax na tey mu génn di def discours. Mais discours yi gars yi dañ koy déglu nii rek, mais faaluñu discours yooyu, faaluñu discours yooyu. Ñi koy tagg moom mooy ñi nga xamante ne ñooy jariñoo ci ñoom, mais patriote dëgg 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 yi, billahi dégluwuñu discours Macky Sall sur la tête de ma mère, man maa la wax lii, dégluwuñu ko. Nañu bàyyi xale yi liggéey mbaa ñu utal leen liggéey. Europe bi boo fi ñëwee da ngay tedd, da ngay teddal sa bopp, di teral sa yaay, di teral say waajur, di teral say xarit. Xale yi nañ dem liggéey. Sénégal dara am fa, lépp lu fa amoon Macky Sall séddoo na ko ay frère am ak i xaritam. Jërë ngeen jëf, one love man américain forever. Abdou Mbaye maa ngi lay nuyu.
Ah, Pape Laye, kon fii lañ koy yemale, waxtu yi dab nañu ndax Sud Éducation buñ ca noppee 22 heures dafay jot, journal bi ci kàllaamay tubaab ak Marie Rosalie Ndiaye. Jaajëfal ñuy woote, jéggalu ci ñi nekkoon ci ligne bi, jaajëfal Pape Laye Dieye moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ci taxawaay ci ay programme yu am solo ngir jëriñoo lii di fleuve Sénégal, te it saafara ay soxla yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk te mu jëm ci développement ci ay infrastructure, jumtukaay yuy tax ñu mën a am ndox. OMVS taxaw ci jàppale population yi ci am ndox mu sell, waaye tamit lii di mbéyum roose mi, ñépp mën a am dund gu doy sëkk ak énergie boo xam ne day yomb ci marché bi ak yeneen ak yeneen, muy lu ngeen di yëg ci seen dundin bés bu yàlla sàkk. OMVS ngir lëkkaloo ak suqaliku moo leen doon may seen émission Wax sa xalaat.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.